أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, tey ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul bépp jullit barkeb Alquranul Karim. Ñu fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj, tàmbalee ci laaju Sëriñ Mbay Njaay bi. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza, naka lañ koy déggee? Ndax day tekki ne ku gis yonent bi ci ay nelaw sallallahu alayhi wa sallam rek danga ko gis ci lu dul nelaw? Waaw, xadis bi ni ñu koy déggee mooy li muy firi, maanaa mi muy joxe, te mooy man raani fil manaami, képp ku ma gis ci ay nelaw, fa sa yaraani fil yaqaza, xalsat na maa gis, dana ma gis ci lu dul ay nelaw, ci ak yëg, ci ak yeewu. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne gis googu fil yaqaza ëllëg yowmal qiyaamati lay doon. Am ñu wax ne fii ci àdduna lay doon. Ñun dañuy wax ne àdduna ak àllaaxira yépp lay doon, ndax liy mbir tey mbir mooy gépp xéewal gu borom bi dikk ay jaamam ci alquraanul karim wala ci làmmiñu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallama, buñ jàngee baat yay tegtale xéewal googa, baat ya luñ yenu ci maana duñ ca wàññi dara. Yonent li mu wax sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ma gis ci ay nelaw, ku gént gis ma, dana ma gis ci lu dul ay nelaw. Yaqada mooy safaanu manaam. Moo tax ñu ne kon ku gis yonent bi ci ay nelaw, sikk amul ne dana gis yonent bi. Ñi wax ci àdduna wax nañ dëgg, dana ko gis ci àdduna. Bari na ci nit ñu baax ñi ñu Yàlla baaxee ñu gis yonent bi fil yaqaza fii ci àdduna. Am na ñoo xam ne sax buñ ko gisul du tee it bañ demee ba toll ci génn àdduna, balaa ñuy génn àdduna danañ gis yonentu, ndax xabaaram moom xabaar bu dëggu la. Wa ma yantiqu anil hawa, li mu wax lépp lu dëggu la. Gis giñ koy gis fii ci àdduna du dàqwanteeg ëllëg yowmal xiyaamati ñu gis ko fa, gis goo xam ne gisu xéewal la, gisu texe. Moo tax bu kenn xatal wala ngay taawil di jox baat yi maanaa muñ yenuwul. Ñi bëgg a wax ne yaqaza àllaaxira rek lay tegtale, déedéet. Kon yaqaza balaa firi yowmal xiyaamati, maanaam day firi àdduna ba noppi, te maanaam li muy firi mooy ay nelaw. Yaqaza mooy safaan bi, mooy ñàkk nelaw. Yonentu daal képp ku gént gis ko ci ay nelaw, mu wér ne gis nga yonentu ci ay nelaw, da nga gis yonentu ci lu dul ay nelaw fii ci àdduna. Bala ngaa dee da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Yàlla baaxee na ko ñu bari ci ay jaamam. Xéewal gu rëy la it nag, Yàlla na Yàlla defal ñu ko te defal ko bépp jullit bu ko bëgg te gëm ko. Tëj bunti may yi mi ngi tàmbalee ci weddi. May yi Yàlla di baaxa ay jaamam, ku ko weddi yow yaa tëj bunt bi ci sa bopp, yaa ko xañ sa bopp, wal iyaadu billah. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ngañ Géey, réew moomu nga nekk di Espagne, at mu jot dañuy dugal benn kayit wane ne bés sàngam lañuy commencé woor. Bu dee wor it xëy na noonu lañ koy defee. Yéen ña fa nekk di ay sénégalais, ndax da ngeen di bàyyi xel gisug Sénégal ak seen tàmbalik woor di àndandoo ak ñoom, wala da ngeen war a sukkandikoo loolu di xew ci réew moomu? Waaw, li leen war nag mooy bu séentoo weer jotee ngeen séentu, doonte am na ñu yor loola di ko saytu, waaye du tee yéen de leen séentu saa bu séentu jote. Yéen a ngi ci 29, séentu leen weer. Bu ngeen gisee da ngeen di woor, ko woor ak ko wóorul yéen da ngeen di woor. Bu ngeen gisul ngeen mottali fanweer. Bu ngeen gisul te ñu gisal leen, Mbooloo moomu di joxe kayit yooyu di wax ne bés bii la ñuy woor, mën naa am dañoo séentu ba gis wala ñu am xabaar yu wér yuy tegtale feeñu weer wi. Ak lu ci mën a xew rek, jullit bi gox ba mu nekk atteem ak i waxtoom, waxtooy gox booba mooy ay waxtoom. Kon du jaadu kenn nekk Espagne bu koor jotee nga ne damay xaar ba Sénégal gis, buñ tàmbalee woor ma ànd ak ñoom woor, woor yi it noonu. Déedéet, li war jullit bi ci Sénégal mooy li la war. Bu séentu jotee nga séentu, boo gisee wala ñu gisal la foofu, bu dee woor la wooral, bu dee wori woril, bu gis gi amul ngeen mottali fanweer. Bu dee nag réew la moo xam ne comme dana dal ñu bari, séentu fa weer gis ko lu jafe la, xëy na ngir na tabia ba bindoo, te ña fa nekkit mën naa am duñ séentu weer, dañoo dépendre rek ci benn réew, Arabie Saoudite wala beneen réew. Ñun dañuy jàpp ne loolu njuumte la, ndax li leen waroon mooy di séentu comme ni mu waree jullit ñëpp. Buñ gisul ñu leen gën a jege bokk ak ñoom ay waxtu, seenu tey séentu seenu gis mooy li leen tënk, ngeen ànd ak ñoom di woor, ànd ak ñoom di wori. Waaye kenn du jël diine Yàlla ji nekk Espagne aj ko Arabie Saoudite wala aj ko Sénégal wala beneen réew boo xam ne seeni waxtu sax mën naa am sore na lool. Léeg-léeg nga nekk ci guddi, ñoom ñu nekk ci bëccëg, wala safaan bi, yow yaa ngi ci bëccëg bi, ñoom ña nga ca guddi ga. Dëgg-dëgg loolu njuumte rek la mën a doon. Laaj bi ci topp, Sëriñ Xaadim Jóob, kii naafila ci weeru koor wi, moo xam day jiite imaam la wala dañ koy jiite ma'muum la, ndax bu naafila ba def shafaak witar, bu fa jógee mën naa naafila waat ci guddi gi? Tontu li mooy waaw. Li ñuy wattandiku mooy ñaari witar ci benn guddi. Waaye ku naafila ca jàkk ja, ca mbooloo ma, ba naafila ga mat 10 ràkka yi, ngeen teg ci shafa ak witar, loolu du tee ku ñibbi sa kër boo bëggee naafila waat ci guddi gi mën ngaa naafila 10 ràkka, 20 ràkka, 100 ràkk, loo bëgg a naafila mën nga koo naafila waat, waaye bul baamtuwaat witar. Ñu leeral fii ne lenn ci mbokk yi danañuy ànd ci naafila ak mbooloo mi ba shafa ak witar rekk a des, ñu génn wala ñu toog, xëy na dañoo bëgg a naafilawaat ca kër ga. Ak lu mën a doon rek, la gënoon mooy ñu ànd ak mbooloo mi julli ba shafa geeg witar gi lépp mat. Loolu du leen yàqal ku ñibbi sa kër reer ba noppi, wala nga nelaw ba yeewu ci guddi gi, loo bëgg a naafilawaat nga naafila ko. Moo tax ànd ak naafila gi ba shafa ak witar des wala ba witar rekk des, nga yemale fa say naafila yow, ngir am na yeneen ràkk yoo bëgg a naafila, loolu njuumte la. La gënoon mooy ànd ak mbooloo mi ba naafila gi jeex. Du la yàqal dara ci loo bëgg a naafila waat ci guddi gi, man nga koo naafila. Rawatina koo xam ne mën naa am sax ba mu demee yeneen yitte dana ko gaar, wala ak tayal, wala nelaw not ko ba du naafilawaat. Mën naa am shafa witar gi moom noonu lay neene. Loolu moom ëpp naa xalaat. Ànd ak yow mi dogu ki ne moom faw boo demee da ngay continuer naafila, bu la neexee nga def noonu, shafa ak witra des wala witra des, nga bàyyi dem ba yeggale say naafila door a witar, loolu baax na. Waaye la gënoon mooy nga ànd ak mbooloo mi ba naafila ga mat, loo bëgg a naafilawaat ci ay rakk, boo demee sa kër nga naafilawaat ko te doo baamtuwaat witar ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na bu kenn witar ñaari witar ci benn guddi. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Alxaaji Dem Njaay, kii weeru koor jot na mu am ngànt ba wóorul, beneen weeru koor ñëw na tombeeg mi ngi nàmpal, mënula boole koor gi ak nàmpal gi, naka lay def? Waaw, ba tey ngànt la amaat. Kon bu dee mënta boole nàmpal ak di woor, Am na ngànt lu sharia nangu. Saa bu ngànt li jeexee mu fay bori koor yi, borub daaw ba ak borub ren ba. Ngànt li jàpp nit ba tee koo woor mën na koo jàpp benn at, ñaari at, ñett, ñeent, juróom, nu mu mën a toll rek ay ngànt la. Sharia nangu na ngànt. Ngànt yi sharia nangu ci woor nag mooy wéradi wala tukki, ni ko alquranul karim waxe. Lu mel ni tollu diggante ak nàmpal ak yu ni mel dañ koy yégal ci wéradi. Moo tax kooku am na ngànt lu sharia nangu. Bu dee 2 at la, 3 at la, 4 at la, saa bu ngàntam jeexee na fay la mu war a fay. Moo tax nag képp ku amee ngàntul koor, bu koor gi jeexee sa ngànt jeex, gaawal nga fay ko, ndax xamoo kañ la beneen ngànt di ñëw, bori koor yi di toftaloo ci sa kaw. Mën naa dem ba bari ba pour nga fay ko dana metti lool. Moo tax sax yow mi amee borub koor, sa ngànt jeex na nga mën a fay, fayoo ba koor gaa ngi bëgg a ñëwaat ba xat na, nga xam ne li des sa diggante koor gi di ñëw boo ci doon fay da ci yem. Fayoo ba beneen weeru koor ñëwaat, dañ lay alamaan nga war a itaam, maanaam bés boo fay boole ko joxe benn mudd ci aw ñam. Bu dee nag bi mu demee ba xat, nga xam ne fan ya nga amee woon moo dox sa digg koor gi, beneen ngànt jàpp na la foofa, bëgg ngaa fay ci diggante bi waaye mënoo ko, itaam googu du la war. Waaye ci gàttal daal, Sëriñ Alxaaji Dem Jaay, képp koo xam ne amee na ngàntul koor, waneen weeru koor ñëw mu amaat ngànt, bu beneen ñëwee mu amaat ngànt it, ay ngànt rek la. Saa bu ngànt la jeexee na fay bori koor ya ak nuñ mën a toll. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ibrahima Silla, lu xew la, ay nit toog ci télé bi wala ci rajo bi wala ñu joxe ay numéro ngir nit ñi di woote di tontu ci laaj yu ñu leen di laaj, buñ noppee am ñu gañe am ñu perte. Waaw, loolu mën naa doon lu dagan lu baax, comme mën naa doon lu xaraam dugg ci ak carte. Bu dee loolu ab liggéey la, maanaam ñiy def loolu joxe numéro yi, képp ko woote rek am na lu ñuy jël ci sa crédit loo xam ne fa mu jëm fu ñu xam la, ñoom dañ ciy gañe buñ noppee. Li loolu ab teg la, képp ko woote rek teg nga. Léeg-léeg sax ñu limité ko ci ku dugg ci numéro bi mu jël ci sa crédit nangam, wala day jël ci sa crédit li feeg yaa ngi ca biir. Lii nga woote, keneen woote, keneen woote, loolu la ñuy dajale muy ab somme ci alal, am luñ ca jël séddale ko way gañee, la ca des ñu def ci seen poche, ña gañewul ñoom perte nañ. Loolu lu xaraam la, loolu carte la. Faw nit ñi yeewu ci, donte laaj yi ñuy laaj laaju diine la, donte ci alquran la wala ci sharia la, nu mën a demee. Dafa bari yu lislaam xaraamal ba ñëpp xam ne lu xaraam la, ñu bari seexlu nañ ko, xalaatuñ koo def, ñu nax leen, indil leen ko, di leen ko defloo ci yeneen tur ak yeneen melokaan yoo xam ne mën naa am duñ ko yëg, duñ ko bàyyi xel. Loolu ci la bokk. Léeg-léeg nag jàngale la ak soññ nit ñi ci gëstu xam-xam, amul lenn lu ñuy dajale lu ñuy gañe, loolu moom bu boobaa doonut lu aay. Waaye li feeg woote yooyu ñuy woote te moo ca gën a bari, ay numéro spécial la yoo xam ne fa alal ji ñuy jël ci aji woote ji jëm lu ñu xam la, loolu ab teg la bu mu teg, keneen ko woote teg, ña gañe ña ngay gañe lu xaraam ndax ñi ngi carte, ñay perte it ña ngay dépassé seen alal ci lu xaraam ndax ña ngay carte. Kon loolu faw ñu xam ko di ko wattandiku. Mook beneen bi ñi nga xam ne it du sax ay laaj, waaye da ngay woote ñu ne may nañ la nangam, loolu it mën naa dugg ci buntab carte bi, ndax may naa la nangam ji day soññi ay téeméeri nit, ay junney nit, ñëpp di woote, te ku woote rek jël nañ ci yow dara. Li ñuy mayee ñoom dara jógewul ci seen poche, luñ récupéré ci ñeneen ñi la, seet ñuñ jox ña ca des ñu xañ leen, loolu it carte la. Waaw, bu dee loolu yëpp amu ci nag, ku jubloo dimbali di ñi toog joxe ay numéro am ku woote ma may la nangam, loolu dara nekkul ci, lu baax la. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Ibrahima Silla, kii lele ci koor ngir daa mage ba mënatu la woor, wala daa sàggane woon borob koor bu mu war a fay, fayu ko ba koor ñëwaat, Wala daa am wéradi jum yaakaartul ak wér, ndax loolu muy lele sañ na koo jox ndaw lu matagul mu kalaf wala mag rek la ko war a jox? Ah kay, mën na koo jox ndaw. Lele ak kafaara yooyu nañ ko jox koo xam ne jullit la, faqiir la wala miskin la. Bu dee góor la wala jigéen la, mag la wala ndaw la, lu mu ci doon baax na, na doon rek ab jullit, doo nit koo xam ne ab faqiir la wala ab miskin bu amul dara la. Bañ ne ab faqiir la wala miskin la, la ak njaam dàqu, ndax jaam bi ñàkkul lum dundee, ab dundam da koo warul, ab dundam sàngam la war. Moo tax xeet yooyu, xeeti kafaara yooyu ak lele yooyu, kañ koy jox na doon ab jullit. Ba mu doonee jullit ba noppi, bu mu doon jullit bu woomal, waaye ab faqiir la, ku néew doole, wala miskin ku amul dara. Loolu nag ñu déggee ci ne kon faw asgor lay doon ca ba jaam bi am, ndax jaam bi duñ ko melal ci faqiir la wala miskin la, yem soxloo yem mënta ñàkk ci dundam, ab sangam la war. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Taalaloo, ci gàttal, boroom kër gi moo faatu bàyyi fi 6 doom yu góor ak ay doom yu jigéen. Miraas nañ ko, waaye barab bi mu doon liggéey moom aji faatu ji dañ koo ameel alal. Weer wu dee ñu am luñ jox njaboot gi. Waaw, loolu dañ koy miraas comme nañ miraasee alal jam fa bàyyi woon. Ñi ko war a donn moom aji faatu jooju di ay doomam yu góor ak yu jigéen ak ay soxnaam. Bu doon ay way juróom ña ngay dund, yaayam ak baayam kazalika dañuy donn. Naka noonu bu dee ñaari way juróom nekkuñ fa, waaye maamam bu góor bu jur baayam ma nga fa, moom it day donn. Wala maamam bu jigéen, moo xam bi jur baay la wala bi jur yaay wala ñoom ñaar ñu pëng fa, ba tey dañuy donn. Mu mel ni nag kii bàyyiwut fi ay maam, ñim fi bàyyi ñu war koo doon daal mooy ay doomam yu góor ak yu jigéen ak ay soxnaam. Léegi doom yooyu da cee am ku faatu, da cee am ku faatu. Moom bi mu faatoo, mbokkam mi mu bokkal ndey ak baay ak yaayam ak yeneen mbokkam yi mu bokkal baay ñoo fi nekk. Waaw, kooku faatu day kim bokkal ndey ak baay te muy góor, tax na ñim bokkal baay kenn dootu ko ci doon. Kon moom faatu, kim bokkal ndey ak baay ak yaayam ak bu dee am na amoon na soxna ak i doom, ñoom ñoo koy doon. Waaye ci gàttal daal ñii mu bokkal baay rek ñoom dootuñ ko doon. Kon wàllam ñoom ñi mu bokkal baay rek doonatuñ ca dara. Bu dee bàyyi na fa doom ju góor, kam bokkal ndey ak baay sax day moom it du ca doon dara. Bu fa bawul doom bu góor nag, mën naa am bàyyi na fa soxna wala bàyyi ko fa, kooku mu bokkal ndey ak baay ak yaayam jooju ak keneen ku fa nekk te war koo doon rek, ñoom ñoo koy doon. Waaye ci ñii ñu tudd ñooñu lañ gis ñu war koo doon, muy kim bokkal ndey ak baay ak yaayam. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ahmadou Bamba Dieng, Touba Jannatul Mawa, nekk ca Ziguinchor ca Casamance, ñu ngi lay ziyaara di ñëw ci tontu laaj bi. Bés yiñ tàmm woor, bés yiñ soppa woor. Ñu njëkk leeral ne koor gannaaw bu weeru koor wi jàllee, weeru koor wi nga xam ne mooy farata at mi bu dul bésu tabaski ak bésu korite ak ñaari bés yi sës ca tabaski, bés boo fi mën a woor, woor ko aw yiw la, lu baax la. Am na bés yuñ gën a tàmm, bokk na ci 9 fan yi njëkk ci weeru tabaski, rawatina bésu juróom-ñeenteel ba muy yawmu Arafat. Kon wax ne ñaari fan yi jiitu tabaski dañuy tere ku ko woor, loolu njuumte la.
Bés la yu baax a woor, rawatina bés bi sës ci tabaski gi. Moom soppuñu ca ka nekk Màkka di xaj mu woor ko, waaye ku dul moom sopp nañ lool, sunna la mu woor ko. Xëy na ki wax loolu daa bëggoon a wax ñaari bés ya topp ci tabaski. Buñ tabaski, xam nga dañ naan tabaski 3 fan la, buñ tabaskee bés ba ca topp ak ba ca toppaat, xëy na bés yooyu la jubloo wax, waaye bés yi jiitu tabaski moom bés la yu baax a woor. Wallahu aalam. Waaw, Sëriñ Mbay Njaay, kawaru bopp di ko toppatoo ak di ko wat bu bëggee saq, lu ci gën? Ñaar yépp baax na. Nit ki bëgg yar kawar di yar kawaram di ko toppatoo, alhamdulillah. Waaye ki am nel gënalit saa bu amee yëg-yëgu wat kawaram wat ko ba tey, alhamdulillah. Kon ñaar yooyu lu ci ne dagan na, amul ci benn bu gën benn bi, lu ci waay bëgg rek def ko lu baax la. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ As Jaxate, ndax pikir dana yàq koor? Déedéet, pikir budul aw ñam wala ak naan gu jëm ci biir yàqul koor. Beneen bi, waccu ban mooy yàq koor? Waccu mii nga xam ne borooma ko jublu, borooma tey waccu, loolu day yàq koor. Aji woor ji saa bu waccoo ci tey kooram yàqu na, na fay bés boobu. Boo xamee ne it waccu na doonte teyu ko, waaye am na lu ñëw ba ci gémmiñam mu wannaat ko, loolu it day yàq kooram googu, na fay bés boobu. Bu dee teyu ko, bu ko tayoon sax daa war a fay kafaara. Wala am na ci téere yi ñu wax ne ku wàcc lu bari doonte tayu ko, wannu ci dara, waaye wàccu na lu baree baree bari, loola day yàq ak kooram. Bu dul loolu nag, muy wàcc mi nga xam ne lu not la génn, borom tayu ko, jubluwu ko te wannu ca dara, rawat na lam wàccu bariwul, loolu yàqul ak koor. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mbay Fall, commerçant bi azaka war, mu toll ci war a kalkin alalam ngir génne azaka. Marchandise mi mu yor, ana ci gën njëg la koy xayma, ndax lam ko jëndee woon wala lim ko war a jaayee? Loolu masala la moo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci, wax yi léeg-léeg mu wuute, waaye li wér ba wér mooy kiy jaay ci marchandise moo xam ne benn njëg la, yoonu réew ma moo santaane, moo waral képp kuy jaay lii nangam ji nga koy jaayee, kenn sañu koo yokk, kenn sañu koo wàññi, na ko kalkin ci njëg googu. Bu dee kii nag nga xam ne moom waxaale ba juboo rekk la, marchandise mi amul benn njëg guñ fixe ci nangam, waaw, moom it lépp loo xam ne wóor na ko ne moom du ko jaayee mukk lu yées nangam, ak lu mën a xew du ko jaayee lu yées lii, na ko kalkin ca loola. Kon na bàyyi njëggam ko jëndee, bàyyi njëg gim ko war a jaayee, ndax xamu ko. Waaye xool marchandise mi mu wóor ko ne moom ak lu mën a xew du ma ko jaayee lu yées nangam, mu kalkin ko ci nangam jooju. Ànd ak maa ngi wax ci njëlbéen ga ne masala mi borom xam-xam yi wut nañ ci, am na ñuy wax day kalkin ci njëg prix en gros ba njëg gam ko jëndee woon, am ñu ne déedéet, njëg gi mu war a jaayee, ndax mooy li dëggu ne moom la moom. Waaye daal na xool njëg goo xam ne wóor na ko ne moom du ko jaayee mukk lu yées lii, mu kalkin ko ci njëg googu. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Omar Jaxumpa, kii war a génne mudd, ki war a lele ci weeru koor ngir daa wéradi, ndax mën naa génne lépp benn yoon wala bët bu set day génne benn mudd? Li ñuy njëkk leeral ci laaj bi mooy du caagee ne képp ku wéradi rek danga war a génne mudd. Kiñ joxeloo mudd ci weeru koor mooy ki mage ba mënatula woor, ak ki amee woon boru koor war koo fay, fayu ko, sàggane ko ba beneen weeru koor ñëw, kooku buy fay dañ koo sant muy joxe mudd. Kii wéradi di faju Na ñaan Yàlla ak wér, saa bu wéree fay bori kooram, joxe mudd du ko war. Bu wér di ji yeggee nag ci yaakaaratul ak wér, man naa am aada la, aada wane ne feebar bi comme dal moom benn mënta ànd ak koor, waaye dootoo wér lu dul loo xam ne kéemtaan lay doon gu jógee ca Yàlla, wala xam-xam, docteur bu am xam-xam moo xam le ne feebar bi doonatul luy wér. Waaw, kooku sopp nañ ci moom muy joxe mudd, moo ki magee ba mënatu la woor, nekkul woon sax lu ko war, waaye luñ sopp la ci moom. Mudd mi it ni mu koy joxee, bu ko neexee bàyyi ba koor gi jeex mu joxe mudd yépp ci benn yoon. Bu dee 30 fan lañ woor mu joxe 30 mudd, 29 fan lañ woor mu joxe 29 mudd. Bu ko neexee it bés buñ woor mu joxe benn mudd ba koor gi jeex. Ñaar yi lu mu ci def baax na. Lay njuumte te ñenn ñi di ko def mooy koor gi tàmbali na mu joxe mudd yépp. Mudd mi daa ñëw ngir wuutu koor gi. Lii wuutu nag day bàyyi ba la mu waroon wuutu nekkatu fa mu door ko wuutu. Moo tax du lu ñuy jiital. Kon joxe gi mën naa ànd ak koor gi, bés bu ñu woor nga joxel ko mudd, wala nga bàyyi ba koor gi jeex nga joxe yépp benn yoon. Bu la neexee mudd bu ne nga jox ko ab miskin, bu la neexoon it boolante mudd yépp jox ko benn miskin wala benn faqir. Kon daal joxe gi ànd ak koor gi ak ginnaaw koor gi lu ci ne mën naa nekk. Jiital gi rek mooy li ñuy wattandiku. Bokk na ci ñañ santoon joxe mudd it, doonte borom xam-xam yi dëppoowuñ ci, mooy ki nàmpal tee woor. Ba tey kii tollu diggante tee woor moom it am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne buy fay da koy booleeg di joxe mudd. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ibrahima Lamp Ndiir, xam naa li la jaaxal ci ñaari masala yi mooy lu tax ñu maye ko ci julli te mayewuñ ko ci koor. Maanaam koo xam ne ci aada bés sàngam bu jot day feebar, bés ba ñëw rek mu xëy wóorul ngir ne day feebar ci bés bi, kooku day fay kafaara. Te bu dee ci julli aadaa ko xamal ne moom fu tàkkusaan di jotee feebaram day métti métti gu toll ni dootu tal lu bari, ñu may ko ba muy julli tisbaar mu boolante ko julli wale tàkkusaan. Waaw, li leen tàqale mooy ki boole tisbaar ak tàkkusaan, kooku julli na tàkkusaan ci waxtoom. Xam nga bu ñuy jàng muxtaar ak daruuri yi, tàkkusaan dañuy jàng ne muxtaaram mi ngi yem ci, mi ngi tàmbalee fa muxtaaram tisbaar yemoon, mooy ba ker gu ne tolloo ak boroom. Foofu la muxtaaru tàkkusaan tàmbalee di dem ba waxtul isfiraar, muy waxtu woo xam ne ker gu ne mat na boroom ñaari yoon, muxtaaram tàkkusaan jeex, daruuri yoom tàmbali ba jant so. Waaye tàkkusaan moomu dafa am ñaari daruuri, daruuri yu mu ko njëkk ak mu ko mujj. Daruuri yu mu mujj mii téere yi jàngale moom luñ joyal la, daruuri yu la ci tàkkusaan mutlaqan. Daruuri yu mi ko njëkk nag ci yenn xaal yi, kii nekk ci tukki wala muy waajal tukki boo xam ne balaa yegg mën naa am jant so wala yu mel noonu, ak kii wér di ju mel noonu di gaar, kooku ba tisbaar jotee rek mi ngi ci daruuri yoom tàkkusaan mi ko jiitu. Moo tax lu mel noonu ci tàkkusaan ak ci gee rek lañ ko mayee, ndax tàkkusaan gee boo gisee ñu mën leen a jiital, ñoom ñaar bu ci ne daa am daruuri yu mu ko jiitu. Ba timis jotee rek yaa ngi ci muxtaaram timis, waaye yaa ngi ci daruuri yoom gee mi ko njëkk, doonte daruuri yu moomu du luñ joyal ci yenn xaal yi comme niñ ko waxee ca tàkkusaan ja. Daruuri yu mi jiitu toujours ci yenn xaal yi rek mooy fu ñu la maye ak boole rek la, waaye kuñ mayul boole bokkoo ci du sag daruuri yu. Kon loolu rek mooy tàqale gi Sëriñ Lamp Ndiir. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Cheikh Thiaw, lan mooy àtteb lislaam ci soxna si togg ci weeru koor bëgg a ñam ba xam lii muy togg ndax saf na xorom wala suukar wala geneen caf ko gu muy seet? Tontu li mooy bu amee ci kër ga ku am ngànt ku wóorul, doonte ndaw la, doonte ndaw lu matagul mu kalaf, waaye xàmmee na lu saf ak lu saful, nañ ko ko seetloo. Beneen bi, jigéen ji yàgg togg am xaralaak Li mu sóor ci cin li, li ci war a dem ci xorom, wala bu dee lu ñuy suukar it la ca war a dem ci suukar xam na ko mu def ko, wala mu bàyyi ba dog door koo mos, bu dee mënu koo xam lu dul da koo mos. Boo demee ca al murshidul muin, borom téere baa ngay wax ne wa karihu dawqa ka qidrin wa hadar xaalibu qayin wa dubaabin muqtafar. Wa karihu sib nañ dawqa ka qidrin, mos lu mel ni cin, mooy lii ngay laaj, kaaf gi yóbbaale lépp lu ñuy mos, ndax saf na nangam ju mën a doon. Sib nañ ci aji woor ji, ki woor di togg góor la wala jigéen la, sib nañ muy mos, mos goo xam ne nag da koy yemale ci làmmiñam yàbbiwaat, loolu lañ sib. Amma mosug wan na ko moom xaraam, bu ko defee day fay kafaara. Kon daal na am xarala wala mu seet yeneen pexe, ndax dëgg-dëgg jamono ji jullit ñi du ñëpp la koor war. Bari na ci jullit ñi ñu koor warul ngir dañoo wéradi, wala dañuy ay ndaw yu matul mukallaf, wala ku magee ba mënatu la woor, kii tollu diggante yu ni mel. Bu yooyu yëpp amul it na def yeneen pexe, waaye sib nañ aji woor ji di mos la muy togg bëgg a xam saf na wala saful. Mos goo xam ne nag ci làmmiñam lay yem mu yàbbiwaat mooy liñ sib, waaye bu ko weesoo mosug wan na moom daa xaraam, day waral fay ak kafaara. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdul Ahad Gajaga, ki mage ba mënatu la woor ñu digal ko muy joxe mudd. Waaw, mudd mi day ànd ak koor gi, bés buñ woor mu joxe mudd mi, wala mu bàyyi ba koor gi jeex mu joxe mudd yu toll ni bés yiñ woor. Jiital ko daal mooy li ñuy wat ndiku comme niñ ko leeralee léegi. Bu ko neexee joxe njëgg, xam ne lii la war a joxe, nangam la war a joxe, mu joxe nangam ja, xam ne mudd bii ma war a joxe ku koy jënd nangam la war a jar, mu joxe nangam jooju, loolu dagan na. Naka noonu zakatul fitr, li ciy cosaan mooy la ñuy dundee moom ngay joxe, mu doon saa ñeenti mudd. Waaye xayma ko it lu dagan la, doonte boroom xam-xam yi wuute nañ ci, am na ñu ne kenn du ko xayma, dund rek la ñuy joxe. Li wér nag, li wér ci wuute bi mooy axakay luñ mën a xayma la. Xayma azaka joxe laneen lu bokkul ak la nga waroon a joxe, loolu benn jullit mënatu cee mucc ci jamono ji. Wala ku wax ne azaka mutlaqan kenn du ko xayma, jëmm ja nga waroon a joxe rek ngay joxe, da nga teggil sa bopp, teggil ku la gëm azakay xaalis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàngale azaka, alzahabu wal fidda, alzahab muy wurus or bi ak fidda xaalis bi nga xam ne ci la ñuy defar takkaay. Léegi yow miy génnee azaka ci xaalisu CFA wala euro ak yeneen xaalis yi xew ci àdduna yëpp, dangaa xayma. Moo tax it kii génnee azakay murum koor, doonte yonent bi yañ daan dundee ca jamonoom la tudd. Tey sax am na ñuy wax ne azaka murum koor kenn du ko xayma, te ñi ngi génnee azakay murum koor ci ñam yoo xam ne xewul woon ca jamono jooja, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko woon. Loolu yépp rek xayma la. Moo tax li wér daal mooy azakay murum koor ak kii lele am mudd, bu xamee la mu war a joxe ñaata lay jar mu joxe njëgg, loola doonut lu aay. Doonte ku yem ca cosaan la, li fekk ma ngay jàppandi, xam nga ne yow lii ngay dundee muurum koor mi nii la war a toll, nga joxe dund ba tey lu baax la. Mën nañu wax sax ne mooy lu gën, ndax mooy yem ca cosaan la, waaye ku ko xayma it ba tey lam def lu baax la. Wallahu a'lam. Laaj yi ci topp, Sëriñ Cheikh Thiaw, Yan dàll lañ tàmm di ko sol ngir jullee ko? Loolu moom amul benn dàll buñ tàmm di ko sol ngir jullee ko. Kañ la sol dàll di julli di dagan? Mooy saa boo xamee ne dàll wi laab na, saa bu la wóoree ne dàll yi nga sol daraay sobe taqu ci, rawat na amul benn salte, julliwaaleeg dàll yi doonut lu aay. Bu dee ci suñu réew yi nag miinuñoo gis lu ni mel, lu mel noonu di ko wat ndiku, di wat ndiku julleeg dàll, nit ñi di wax ak di la dëkkale foo xam ne mën naa am sax du sa dëkkuwaay ak yu mel noonu. Aada ak li nit ñi miin léeg-léeg dañuy sàmmwanteeg moom, moo tax yu mel noonu di ko wat ndiku. Ña ko tàmm def nag ba xam nañ ko doonut lu aay fa ñoom, di ko def dara nekkut ci. Ki koy def it foo xam ne ci wéet la, mu wóor ko ne dàll yim sol daraay sobe nekkut ci, mu julleeg dàllam ya dara nekkut ci. Ki koy def fu dul ak wéet sax day doonte nit ñi danañ wax, danañ ko xool yeneen bët, dàll yim sol moom yàqul dara ci julleem. Kon daal sobe la aji julli ji di wat ndiku. Bu sobe taqee ci mbubam, tubayam, mbaxanaam, kaalam, montram, kawasam, ay gaam, yooyu yëpp da koy dindi, sañu ko jullewaale. Waaye lu mucc ci sobe mu julliwaale ko ci ay yéreem, muy mbub ak tubay ba ci dàll ya muy sol ak bu ko wóoree ne amul sobe, julliwaale moom yàqul dara ci ak julleem. Dàll yi ñuy sol di ko di jàpp te duñ ko summi di masaa ci kaw dàll yi mooy dàllu sang, dàllu bot woo xam ne dañ koo liggéey ci der bu laab te dañ koo ñaw, te dàll wi muur na ba muuraale sab dajoor li nga bëgg, li nga waroon a raxas ci tànk bi, te dàll wi wu yem la ci yow, te ba nga koy sol soloo ko ci mooy Yàlla, nekkul comme ku nekk ci xaj nga xam dañ koo tere mu sol luy peeg ab cëram, te dàll yooyu ci la bokk. Soloo ko it di soobu ci tukkeem mooy Yàlla, mel ni jaam bay daw wala kay dëngee ay waajuram di daw, te ba ngay sol dàll wi booba yaa ngi laab laab gu mat, laabug ndox, maanaam sangu nga janaaba ba yaa ngi cig laab, wala jàpp nga ba yaa ngi cig laab ci nga sol dàll ya. Waaw, njàpp moom day bu tojee ba ngay jàpp ba yegg ci raxas tànk, bu la neexee doo summi dàll yi, da ngay masaa ci kaw noonu rek. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Baara Mbay, ndax dana dagan ci borom kër gi mu bokk ak ñaari soxnaam benn néeg? Tont li mooy loo jublu ci bokk gi. Bu dee boole ñaari soxnaam ci benn néeg di tëdd ak ñoom di joteeg ñoom, loolu lu xaram la, lu nitewul la, lu ab jullit war a sori la. Bu dee bokk dëkk ngir loru, am na lu ko gaar ba benn néeg bi rekk fi nekk, masalan kër ga daanu na, benn néeg bee fi des, moog ñaari soxna yi ñu bokk fi dëkk ngir loru, loolu aayul ba lor ga di jeex, ku ci ne dellu néegam. Waaye daal joteeg ñaari soxnaam wala joteeg kenn ci ay soxnaam ci teewaayu keneen ka, loolu lu xaraam la. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Moodu Njaay, li nga jàng ci téere fiq yi ñu ne sib nañ ndox muñ jëfandikoo cim toj di ko jëfandikoo waat, ndox moo xam ne danga cee sangu janaaba wala nga jàpp ci, sib nañ keneen di ci sanguwaat wala mu di ci jàpp, wala yow ci sa bopp nga sanguwaat ci wala nga jàppaat ci. Waaw, liñ ci jublu mooy ci misaal ndox mi ne ci paan bi wala beneen defukaay, nga dugg ci biir sangu, nga xam ne jëmmi ndox mi sangu nga ci ba noppi, wala dangay jàpp ndox mi di wàcc ci beneen ndab, sangu nga ba noppi, jàpp nga ba noppi, ndox mi nga xam ne yaa ko sangoo wala yaa ci jàpp soppeekuwul, xetam, cafkaam, kulóoram, dara soppeekuwul ca, sib nañ sa njàpp toj nañ nga ñëw bëgg a jàppwaat ci même ndox mi, wala keneen ñëw bëgg cee jàpp, wala nga ñëw bëgg cee sanguwaat. Jubluwuñ ci ndox mu ne ci satala wala ci paan wala beneen defukaay, am ku jàpp mu des, mën naa ñëw jàppaat, keneen mën naa ñëw jàpp, wala am ku sangu mu des, jubluwuñ ci desit. Ndox miñ jëfandikoo ba noppi, nga xam ne yow yaa dugg ci biir ndox mi ci siwo bi wala ci paan bi sangu ci, Wala bi ngay sangu ndox mi day wàcc ci beneen ndab, wala da ngay jàpp ndox mi wàcc feneen, ndox moomu nga jëfandikoo ba noppi di ko jëfandikoo waat, wala keneen di ko jëfandikoo waat, loolu lañ sib, rawat na bu dee mëneen ndox jàpp na ba. Bañ koy sibit mooy boo xamee ne cafka, xet, couleur, dara soppeekuwul ci ndox mi, waaye bu ca dara soppeekoo mënatu la laabal, weesu na sib. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdullahi Gay, ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziyaara, di ñaan Yàlla mu nangu ñaan yépp te boole ñu ko mbokk yépp, barkeb alquranul karim. Jigéen ji ne ci buumu sëy di sëy, bés mu fay, fayum biir néeg, maanaam mooy daa fay continuer dëkk fa mu dëkkoon ci kër boroom këram, xëy na loolu mooy jubluwaay bi ci fayum biir néeg, wala mu fay dem kër waajuram lu mat 3 weer, boroom kër gi door koo fase, ndax dana jàpp idda ak nu iddaam di toll? Waaw, tey jii ñu fase ko rek ci la idda di tàmbali. Jote yaag jafe-jafe yaag xuloo yaag xëccoo ya ak meroo gaag tongonte ga, feeg fase amagul woon idda amagul. Kon bés bi ñu ko fase rek ci lay commencé jàpp idda. Ca lam war a idda woo, bu dee ku toll diggante iddaam day dem ba am na doom, bu dee ku ndawee ba du gis mbërëg wala mu magee ba weesu ko, iddaam 3 weer. Bu dee ku toll ci jamono ji mën a gisee mbërëg nag, bokkul ak ñee ñu waxoon, xiddaam mooy ñetti laab, xiddaam mooy ñetti laab. Bu mbërëg waree ñëw te ñëwul, mu war a muñandiku 9 weer, bu ñëwul benn yoon mu door a jàpp xidda 3 weer, loolu 12 weer la. Ci diggante boobu muy xaar nag, bu ci mbërëg ñëwoon day dellu ca xiddawu ñetti laab ya, comme na nga ko jàngee, na nga ko xamee. Waaye ñu leeral ci laaj bi it ne fay lislaam xamu ko, fay mbirum aada la moo xam ne sharia islaamiya xamu ko. Lislaam li mu xam mooy fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaan. Jigéen day nekk ci sëy di sëy, wala ñu fase ko mu génn cib sëy. Li lislaam xamit mooy jigéen bañ ko fasee na toog fa ko boroom këram dëkkaloon ba iddaam mat, bu fay li amul mu door a xam ne buumug sëy dog na, ab sëy tas na, mu door a ñibbi fu muy ñibbi, saña sëyiwaat ci ku ko soob. Kon li ñuy tuddee fay, jigéen meroog boroom këram jóg dem, loolu lu bon la, ndax jigéen génn na ci lu dul ndigalul boroom këram, te loolu bàkkaar la, lu mat a wat ndiku la. Toog ci kër gi ñuy tongonte ñoom ñaar, duñ tuddante, duñu wax. Ay jullit buñ merooyee bay tongonte wërta weesu 3 fan. Kañ war a tongu tongu gu sax mooy ki yàq diine, nekk ci ay bidaa ak di ko tasaare ak di feeñal ay bàkkaar yu mag, te mënoo koo laabire, mënoo koo waar, mënoo koo mbugal ba mu bàyyi ko. Kon daal baatu fay mbirum aada la moo xam ne lu ñaaw la, luñ war a wattandiku la, ndax sharia islaam yi da koo xamul, te dana jur ay bakkaar yu rëy rëy ci diggante ñaari way dencante. Wallahu. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mbàkke Caam, boroom kër gi nga xam ne day jël lu moomu, maanaam ab sàcc la, ba jàpp nañ ko ci loolu, tëj nañ ko, ginnaaw gi soxnaam ñaan na baat, nee na mënta sëy akub sàcc. Boroom kër gi bañ ne du ko may baat. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Saa bu jote amee diggante ñaari way dencante, waa kër gaag mbokk yaag dëkkandoo ya waxtaan nañ, laabire nañ, jubale nañ, sottiwul, nañu yebal ay àttekat, nañ jëlee ca mbokki soxna sa kenn kuñ tànn, ci mbokki waaji it noonu, ñoom àttekat yooyu ñu dajee waxtaan. Buñ gisee ne yéwénal defar sëy bi continuer mooy li gën, ñu góorgóorlu ci loolu, insha allahu Yàlla fekk leen ca sëy ba continuer. Buñ gisee ne sëy bi fii mu toll du lu mën a jag, wala jag gi baaxul, mën naa jur fitna ak musiba, ñu tas sëy ba, nañu tas sëy ba. Kon daal ci gàttal, jafe-jafe am na, soxna si jàpp fi mu jàpp, waa ji jàpp fi mu jàpp. La ca toppaat rek mooy ña ngay amelante xaq, ña ngay lorante, ña ngay Yenu ay bàkkaar te yooyu yëpp mën naa ñàkk. Kon mbokk yi, nañu daje waxtaan, bu yéwénoo mëntaam nañu tas sëy ba. Fii jamono toll nag tax na bu dee sëy bu amoon këyit la, rawatina soxna si na dem ca àttekat ya, na dem tribunal ñu tas sëyam bi ci ay këyit comme nañ ko takke woon ci ay këyit. Loolu rekk mooy mbir mi, wallahu aalam. Waaw, dem tribunal nag ci sëyeeg joteeg way dencante yi, léeg-léeg nit ñi dañ koy ragal di ko wat ndiku, di toog ay at am kuy loru lool. Waaye nañu xam ne dem tribunal ak luñ ko ragal ragal, lu mu ñaaw ñaaw, léeg-léeg mooy gën ci ñoom ñaar ñëpp ñu bañ faa dem. Ndax continuer di dund di yenulante ay xàq yu diis, am kuy loru wala ñoom ñaar ñëpp ñuy loru, dëgg-dëgg lu mën a ñàkk la. Moo tax mbir yi lu métti métti léeg-léeg dem ci yoon ñu àtte ko mu féete boor, buntu la bu mënta ñàkk. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Laaj bi ma'muum di julli ca kanam imam, loolu lu ñu sib la. Sib nañ ma'muum tolloog imaam wala mu féete ko kanam. Kon imaam moo war a taxaw ca kanam, ma'muum yi nekk ci ginnaawam. Bu dee imaam ak ki muy jiite ñoom ñaar rek ñu xaw a tolloo, ma'muum bi taxaw ci côté ndeyjooru imaam bi. Waaye bu dee ëpp na kenn, moom ma'muum mat na ñaar, nañu taxawi ca ginnaaw imaam. Bu dee ngànt nag, ni ki mbooloo mi bari, jullikaay bi xat na ba amoo fenn foo taxaw fudul ci kanam imaam wala tolloog imaam, bu boobaa jéggale nañ ko, dara nekkut ci. Bu ngànt amul nag, sib nañ julli ci sa kanam imaam ci mazhab imaam Malik radiyallahu anhu. Am na ci mazhab yi yoo xam ne sax loolu day yàq julli, lu mel ni mazhabu Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom boo jullee ci sa kanam ilimaan sa julli day yàqu, julli gi du wér. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, ki amee boru koor fayu ko ba beneen weeru koor ñëw, at yi ci toppaat muy mu war a itaam, bu dee bor yi dañoo bari ba mat 10 at, naka la koy faye? Nam ko daan faye rek, amut lenn luy soppeeku. Bu sàgganoon ba 20 at wala 30 at it, yépp ay bor la yum war a fay, te bu koy fay na ko booleeg di lele, ndax moo ko waroon a fay, defu ko, di ko sàgganee ba mbir yu toll ni. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Muhammad Mbaw, ki woor di soccu, ruusiti bant soccu bi, na góorgóorlu ba du ca war na dara. Xam nga soccu ci koor dañoo sib soccu bant bu tooy, loolu mooy yóbbaale majuunul asnaan, muy pat ak boros yi ñuy jëfandikoo. Sib nañ ku koy jëfandikoo ci bëccëgu koor. Moo tax ku ko def, ku woor di soccoog socc bu tooy wala mu jëfandikoo pat ba am lum ca wann, loolu yàq na kooram, bés boobu da ko war a fay. Bu dee tayu ko, bu ko tayee daa war a fay kafara. Lañ maye daganal ko ci koor mooy mu soccoog bant bu wow, te bi muy socc it na farlu ba du wann lenn lu jógee ci bant bi, ndax daa nekk ci koor. Lu ko rëcc jàll nag, tayu ko yëgu ko sax, mën naa am loolu luñ ko jéggal la, dara nekkut ci. Wallahu a'lam. Beneen bi, ki am ay góom ak i taab ci biir gémmiñam, am ca yu sori lool, am lu cay génn di jàll ci biiram te amu ca pexe, loolu dara nekkut ci, yàqul dara ci kooram, yàqul dara ci kooram. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdul Aziz Diop, ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziyaara, di ñaan sunu borom mu nangu ñaan yëpp te boole ñu ko mbokk yëpp barkeb alquranul karim. Laaj bi, kii fàggu alal ci buntu bu sharia xaraamal, ab jullit la buy liggéey ci jaay sàngara wala muy jëflante ci riba wala muy njabar wala muy jaay boppam ak yu mel noonu. Kooku lum jëlee ci liggéey yu bon yooyu, lum ca jëlee rek lu xaraam la ci moom, lu xaraam la ci moom. Waaye du jëmmi alal ji moo xaraam ba ku ko laal laal lu xaraam, nim ko amee moom moo xaraam. Bés bu faatoo, ña ko war a donn Dañuy donn alal jooju te duñ ca am benn bàkkaar. Alal jooju kum liggéeyloo woon fayee la ko yépp, yow lu dagan la ci yow. Ni nga amee mooy dangaa liggéey ñu fay la liggéey bu sharia gërëm, dara nekkut ci. Kum ameloon bor fayee la ko it dagan na ci yow. Bu doon day agressé, day jël alali jàmbur, wala day sàcc, wala day nax nit di jël alalam, waaw, loolu mooy jeneen alal ju xaraam joo xam ne moom bokkiwul ak lee ñu doon wax, ndax lii ñu mujj wax moom xaqi nit da caa aju. Bu faatu woon bàyyi ko ba kenn sañu ko doon, nañ delloo ji alal ji borom. Kum ko may sañoo koo jël, kum ko fayee bor wala mu liggéey loola bëgg lu koo fayee sañoo koo jël, bu dee it kenn du ko miraas. Kon ci gàttal alal yu xaraam yi mooy ñaari xaaj yooyu yi nga xam ne xaraam na waaye xàqi keneen ajuwu ca, boroom a ko doon fàggu rek ci anam gu xaraam. Moom day bu faatoo ñoo ko war a donn sañ nañ koo donn te amuñ ca benn bakkaar. Alal yu xaraam yi nga xam ne xàqi kaneen la nag, yam sàcc ak yam ëpp doole ay nit nangu ko ci ñoom ak yu ni mel, yooyu moom delloo ji seen borom rek, kenn sañu koo miraas di ko donn. Kum ko may sañoo koo jël, kum ca fay bor wala mu liggéey loola fayee la ko sañoo koo jël, ndax da koo moomut, alali kaneen la. Alal la joo xam ne it nu mu mën a toll sharia laajut ci azaka, ndax ki ko yor moomu ko. Wuuteeg lee ñu njëkkoon a wax. Beneen bi ku la amel ab bor nga xalaat ci sa xel ne baal naa ko waaye waxoo ko. Attey sharia mi ngi dellu ci li nit ñi di wax ak li ñuy def, waaye lépp lu nit fas ci xelam waxu ko jëfewu ko, loolu sharia mënu koo atte, jéemu koo atte. Moo tax képp ku bëgg baal nit bor, xamal ko ne baal naa la, wala nga wut ay seede yuy seede ne diw ameloon na ma nangam, baal naa ko. Loolu mënta ñàkk. Bu loolu amut, bés bu diw mi amee bor bi faatoo, balaa ñuy miraas alalam danañ fay bor yim amee woon. Comme xam nañ ne ameloon na diw te fayu ko, gisuñ yëguñ fenn ne diw baal na ko, dañuy jël ci alalam fay bor boobu. Tey jii ñu koy fay nag, bu fekkoon ne diw faatu na, njaboot gi mu fi bàyyi ñu war koo donn, ñoom am nañ sañ-sañu jël bor boobu, ndax yëguñ fenn fu seen waajur jéggalee bor bi. Bu ko fi fekkee it, bu ko neexee mu ne diw mi jéggaloon naa ko doonte waxuma ko, ñu jël alal ji delloo ña ko war a doon. Bu ko jëlee ba tey diggante mook Yàlla, comme nee na baaloon na, tey mi ngi jëlaat, moom diggante mook Yàlla xam na ne mi ngi jël lu ko lewut, lu moomut, doonte sharia mënu cee àtte ndax lam façon ci xolam, loola diggante mook Yàlla rekk la. Moo tax daal lii jaadu ab jullit, rawat na ci jëflante yi, lu muy jëflante ak nit ñi dafa war a doon lu leer, doon lu ñu wax, doon lu ñu jëfee wala luñ bind. Waaye baal naa ko ci sama xel, loolu ki ko def diggante mook boromam rek rek, Yàlla rek ko koy àtte. Sharia moom lim xam rek mooy kii amee na bor te fayeegu ko, fay jot na ngir dañuy sisir waaji tey, wala faat na dañ koo bëgg a miraas, la jiitu mooy ñu fay ay borom. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Bolle Mbay, kii jàppuwul wala mu amee janaaba sangoogul, tàllal loxoom ñaan, ndax Yàlla dana nangu ñaan googu? Waaw, Yàlla lu ko soob lay def. Yàlla ku dul ab jullit sax day ab yéeféer dana ko ñaan mu may ko. Kon ndax Yàlla dana nangu wala du nangu, loolu ci coobare Yàlla rek lay dellu. Lislaam nag lim xam mooy ab jullit bu bëggee ñaan Yàlla am na ay teggin ak ay melokaan. Bokk na ca sax mu jiital jëf ju baax, moo xam ak julli la wala koor la wala saraxe wala yu mel noonu. Ñaan Yàlla ak teggin yi ñaan laaj daal, loolu mooy luñ sant jullit bi.
Ndax bu àndul ak njàpp Yàlla dana nangu wala du nangu, loolu ci coobare Yàlla rek lay dellu, wallahu. Laaj bi ci topp, Sëriñ Cheikh Dramé, ndax dana dagan ñu jullee ab néew ci peron wu jàkk ji? Tont li mooy waaw, loolu dara nekkut ci. Jullee néew bi ci pegg jàkk ji, ci buntu jàkk ji, bal ci biir jàkk ji sax nag am na ay boroomi xam-xam yu wax ne mën nañoo jullee néew ci biir jàkk, te loolu wax la ju dëgër. Sax na lenn ci saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim jullee nañ leen ca biir jàkk ja. Ay wax yu bari nag nekk nañ foofu, ndax ñu doon julli rek ñoo nekkoon ci biir néew ba nekk ci bitti, wala néew baa ngoon ci biir jàkk ja. Waaye ci gàttal daal, jullee néew bi ci peron jàkk ji loolu aayul, lu dagan la ci sharia islamiya. Barakallahu.